Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Di ñaan sunu Boroom mu jàppale nu ba ñu màng ko ci ànd akuk wér akuk tal ci barke bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ni nga ko baaxoo defee rek fii ci jàkka ji ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi ci Xaadim Douala, kër Xaadim Rasul alayhi salaatu wasalaam gii ci Douala. Ñu koy def saa yu ñu naafila ba noppi, donte 30 minute wala lu ko yées, ñu waxtaane ko, fàttalente ci duruusu ramadaniya, fàttalente ci suñu diine ak lépp loo xam ne day ñuy dëgëral ci sunu taalibe. Bis bu njëkk bi niñ ko daan defee rek, dañuy nuyoo, su ko defee fàttali tuuti rek ci weer wi, ci koor gi, su ko defee jox sëriñ bi mu sànni ci kàddu, ñaanal ñu. Su ko defee nag suba ak jàmm ñu daal di jàmbali nag jël bind yi buntu par buntu bunt ba keroog weer wi di àgg ak jàmm. Yal nañ ko Yàlla jàppandalal. Jaahi rasulillahi sallam. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp yi nga xam ne xar kanam yi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal sëriñ bi at yi yëpp yëpp yëpp, muy bokk yu baax yi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi kër Sëriñ Tuubaa yi. Tey sax da ci la baax lool, ndax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ne la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi. Ku dëkk ak jàkka amook julli li fekk di moo ca jàkka ja julli ji. Te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne wajal buyuti kullaha masajida, Yàlla defal sama kër yëpp ñuy jàkk. Kon taalibe yi nga xam ne dañoo jege kër gi ñoom dégg nañu loolu. Ñi ci sori nag da ci am ñoo xam ne dañoo sori lool, waaye ñi nga xam ne ñoo dar kër gi moom ñu ci baree bare bu julli jotee fii la ñuy ñëw di fi jullee si. Bu naafila jotee ñoom ñu fi naafila, ñu ci gaatu itam, ñun itam bu ñu ñëwee rek lu ñu mën a joxe ci bind rek ñu joxe ko. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di ñaan sunu Borom gën leen a dëral, te itam ñu yàgg koo teewe at yu baree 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 bare. Jaahi rasulillahi taala alayhi wa sallam. Yeneen mbokk yi nga xam ne it ñu ngi ci yeneen ruq yi di fa naafila ñoog seenu njabooti, suñu Borom nangul leen ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Xaadim Rasul. Kon mbokk yi, noonu ma wax waxe woon rek, weer yi day weer wu tedd, muy weeru Ramadan. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne ñun ñoo ko moom. Weer mi moom bu ko sunu Borom di sàkk kenn taxut ku dul nun ummata Muhammad, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa waxoon ne rajabu shahrullah, rajab moom Yàllaa ko moom. Daan ne Shaabaan nag moom shahri, weeru Shaabaan maa ko moom man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne Ramadan nag shahru ummati, Ramadan moom ba ko Yàllay sàkk sama xeet a taxoon. La tax nag mooy sunu Borom gënal gi mu gënal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, noonu la ko la defee ñi nga xam ne ñooy aw xeetam ñu gën xeet yépp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon nag koo xam ne yaa ko yow la soob nga tànn ko gënal ko, am na loo tax te itam am na loo ko war a jagleel. Ku nekk xam na loolu. Kilifa gu nekk ña nga xam ne ñoo ko gënal ci ak njabootam, nga xam ne ñooy ay jegeem, ñooy ay xejjam. Lay tax ñu leen di tuddee ay jage ak i xejj mooy jagleel gum leen jagleel lu mu jagleelu seeni moroom. Ñun nag loolu la ñu Yàlla defal. Yàlla daa def ñuy aw xeet woo xam ne dañoo gàttu fan, ndax xam nga ba Seydina Adama ba ko Yàlla bindee ba léegi, xeet wu gën mujj wu ñëw rek day gën a gàttu aw fan, gën a néew kàttan. Ba nga xam ne nag agsi nañ ci ñun ñi nga xam ne ñooy xeet wi mujj. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fi Yàlla bindee àdduna ak fi ma yabale daa mel ni tàkkusaani suuf. Xam nga tàkkusaani suuf moom bu jotee rek xam ngeen ni jant sona. Kon moo tax ñun ñooy xeet wi mujj ci xeet yi. Kon nag ginnaaw xeet wi dañ fan yi day gën di gàtt, cër yi di gën a néew, bind wi di gën a tuuti, ni ko noonu itam jëf ji day gën a tuuti.
Te it mu bëggal ñu yërmande, tax mu sàkkal ñu weer wu tedd wi, jagleel ñu ko. Def ci nag lépp loo xam ne def nañ ko ci, mu tolloog jëfi nit ñu baax ña nga xam ne dañ daan dund ay téeméeri at di ko jaamu. Weer woo xam ne bu ñëwee itam, lépp loo xam ne dañ koo defoon ci ay rëcc-rëcc, sunu Borom da koy far ba mu jeex tàkk. Ndax dafa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne diggante julli ak moroom ja day far ay bàkkaar, diggante ajjuma ak moroom ja dañuy far bàkkaar, waaye weeru koor ak moroom ja it lu fi dox ci at mi su ñëwee da koy far ba mu jeex tàkk. Tegoon ci ne bu weeru koor ñëwee kat, ku sàggan ba weer wi jeex te yow Yàlla faralul say bàkkaar, kenn gënu laa sàggan. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mu dellu defaat nag ci biir weer wi li nga xam ne moom lay wax laylatul xadar. Laylatul xadar muy tolloog 70 at ak nangam yoo xam ne nit ki da koo dëkkee jihaad bëccëg di taxawal guddi. Ñu waxti ne dafa amoon nitu Yàlla ku baax, am na ñu xam wax ne Samoon la, nga xam ne da daan jihaadal fi sabilillahi 70 at yu topp yoo xam ne bëccëg da koy xeex di tasaare diine Yàlla ji, bu guddee mu fanaanee naafile. Bi nga ko waxee saxaaba yi di ko ñee, sunu Borom daal ne ko danaa la defalal ci xeet wi benn bis képp boo xam ne ku dajeeg moom ci bis boobu jaamu ma ci, dana bu ma la ci gërëmee dana mel ni dund nga 70 at yu topp yoo xam ni mosoo cee mooy Yàlla, guddi ak bëccëg nelawoo lekkoo, da ngay jaamu Yàlla rek. Muy alfu shahrin googu nga xam ne moom la wax ci inna anzalnaahu. Te guddi googu jullit bépp boo xam ne la Yonent bi waxoon nee nga taxaw, weeru koor dafa ñëw nga jaamu ci Yàlla, saama shahr ramadana wala qaama shahr ramadana imaanan wa ihtisaaban. Képp ku taxaw weeru koor di kooru bëccëg yi, di naafila guddi yi nii ñuy def ba weer wi jeex, munta ñàkk, ndax ne laal nga ko, jël nga ko, jàpp nga ko, ndax faw du génn biir weer wi. Yonent bi nag moom sunu Borom moo ko joxul ndigal mu feeñal ko, ndax bu ko feeñaloon kon dana gis ñoo xam ne ay yaafus la ñu, dañuy bàyyi ba laylatul xadar rek ñu jaamu Yàlla lañ cey jaamu Yàlla, bu déwénee ñu jaamu Yàlla lañ ci jaamu, buñ dundoon daanaka sax 10 at loola dana leen doy, ndax 70 at yoo xam ne ba muy fukki yoon la dana leen doy, dana leen di doy. Te foofee ñu jëm ab yóbbal dafa doy muy àllaaxira, ndax amul fa mu am na fa mu tàmbalee waaye amul fa mu yem. Moo tax Yàlla nëbb ko. Te itam Yàlla lépp loo xam ne dafa am solo màgg fa moom da koy nëbb, mi ngi mel ne àllaaxira wala bis ba àll àddunay tukki wala jëmmi ruux, ruux mi nga xam ne mooy animé lépp loo xam ne moo am, ndax yaram wii du dara moom, ndax ku ruux dañ ci moom rek kenn dootu la bëggatee jege ak ña la gënoon a bëgg. Ak lépp lu mu mën a doon itam, bu ca ruux jógee bu na ak jurit ñu mën koo lekk, bu ca ruux a nekk kenn du ko mën a jëfandikoo. Ruux moomu ba tey kenn xamul lu mu doon. Suñ Borom som gi mu am, gi mu am solo, nga xam ne moo tax lëf lu mu doon di nekk mbir, Yàlla da ko nëbb. Biñ koy laajee yéen yasalunaka ani ruux, Yàlla da ko ne ruux moom bàyyi koog man, sama mbir la. Biñ ko ne saa àllaaxira kañ lay taxaw, mu ne leen loolu itam bu ci tontu. Ba ñu laajee laylatul xadr, ma adraka ma laylatul xadr, ndax xam nga laylatul xadr lu mu loolu la Yàlla la wax yonent bi. Waaye ba mu ko ne déedéet taxul mu ne ko mooy nangam, da koo bàyyi. Bu ko ko leeralee it moom jox ko ndigal mu leeral ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd na ba guddi ci weeru koor, mu jekki-jekki rocc ku ci néeg sunu ndey Aïcha, dem ci àll bi nëbbutu di fa fanaanee naafila ba fajar, hatta matla'il fajri googee. Mu daal di soxna fa Aïcha, xam nga dafa fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax bugg ko woon a bokk ak kenn. Bi mu ko gisul ci néeg bi nag, mu yaakaar ne dafa génn, xëy na daa dem ci soxna yi ñeneen wala fi daa dem feneen. Mu génn di ko wër nag, di topp, di ko topp, di ko topp ba génn ko, mu gis ko mu génn kër gi. Mu koy topp ba mu sori, dajeeg far yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wàññiku. Yonent bi na ko bis bii nii, guddi gii mooy guddi laylatul xadar. Moo tax bugguma woon a toog ci kër gi, la ma doon def lépp dama ko doon def ca àll ba, ndax guddi gi rëy gu mu rëy ci sunu Borom. Daan ne ko Aïcha, bu ñëwatee dee la wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hadis boobu nga xam ne bay wax jooju soxna Aïcha la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, la ko waraloon mooy loolu. Te taxul mu xamal ko ko ne ko bu ñëwatee bis sàngam la. Moom soxna Aïcha ak Seydina Abbas ak mboolem Seydina Aliyu nag Kenn ku nekk wax nga ci ne man xam naa ko bis sàngam la, waaye kenn bokkule wu ci ak sa morom. Nga xam ne kon ba tey mooy réerantal googu nga xam ne moom la ko Yàlla def ngir bëgg ñëpp di góorgóorlu ci weeru koor wi. Kon boo góorgóorloo ba bisu weer koor wi yépp nga wor ko te sellal ko, guddi gi yépp itam nga def ca la nga ca mën ci ak jaamu Yàlla, ci ay taraawiix lu mel ni lii ñuy def nii, ak i askar ak i jàngum Alquran, ba koor gi jeex, na la wóor nga am nga bis boo xam ne 70 at ak nangam la tollool ci at. Soo ko defee ay koori koor rek, yow mën ngaa assuré ne loolu yi ñu déele ci weeru Laylatul Xadar, Yàlla defal na la ko. Loolu nag Yàlla def ko ngir bu ëllëgee xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu leen deel wàññil, bu ñu deel wàññil ñenn ñi ay benn benn, ñoom seeni benn benn ay junni junni lañ koy wàññi. Kon loolu mat naa sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla deefalee ay xéewal yu mel noonu, gënal ko ci li mu bind lépp, tax mu bind lépp, njëkk koo bind ci lépp. Xool ko ci Alquran ba mu neex ko, mu ne ko nag ma lu la neex defal, mbaa Yàlla naa la lu la neex defal, yow du ma amul lu ma lay topp, mënatoo def lu bon. Far muy jaamu Yàlla ba tànk yi neew yi, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne daana ko wax, daana wax ne dee leen lekk di naan, maag yéen bokkuñu, bokkuñu, bokkulee, bokkuñu. Man bu guddee ca Yàlla laay fanaane, mu may leel ni li ndey di leele doomam. Abitu inda rabbi, da man bu guddee ba ngeen nelaw, dama naan siw dem ca sunu Boroom, mu may jox may lekk, di ma berndeel ba bëccëg ma ne cëpp nekkaat nit àndaat ak yéen. Kon bokkuñu. Dee leen lekk di naan di takk soxna, te man maa leen gën fopp, damay takk soxna. Di lekk di naan, di tëdd di nelaw, di noppalu, dee leen ko def. Bokkuma ak yéen, bu leen defati lu ma def ngeen def ko. Ndax lan? Booba daa man nit ñi yépp ci xiif, da daan toog ay fan du lekk. Nit ñi duñ ko gis fu dugub duggee ci gémmiñam, muy xiif, këram njël du fa tàkk. Loolu lépp da ko daan def. Biñ ko laajee ne ko waaw, jaamu Yàlla gu metti gii nga toggoo nag, te yow xam nga ne Yàlla topp la dara, te ku Yàllay dimbale ëllëg yaay tax. Shafaatul uzma yow la ko Yàlla jox, même la sa maam Aadama ba ca sa maam Ibrahim ak mboolem ulul azmi, Isa ak Muusa ci yam, bu ëllëgee koo ci ramm wut du jàll, koo ci ramm wut maag moomay yam du dem fenn. Kon coono yi ngay togg, loo koy toggoo? Mu ne afala akunu abdan shakura, ndax kon loolu buñ ma ko defalee man itam waruma delloo njukkal. Kon ñun itam xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam war nañoo delloo njukkal. Defaluñu sunu Borom lu tax mu sàkk ñu boole ñu ci xeetam bi. Defaluñ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne moom sax mooy sunu njaatige, defalul dala Yàlla. Yàlla Yàlla la, soxlawut kenn, soxlaalul kenn, mooy ganiyu, doywuñu dara. Waaye nag doy wute ñu te sunu jaamu yi Yàlla yi dara. Dafa waxoon ci Alquran ne ma uridu minkum an, ma uridu an yut'imuni, bugguma ngeen jox ma lekk, bugguma ngeen jox ma naan, doyuma leen dara. Su ngeen ma jaamu wut, du ma yokk, du ma wàññi. Ndax ba ma leen bindagut maa ngi fi woon di Yàlla, te da ngeen deelu yàgg ma continuer di nekk Yàlla, doyuma seen jaamu Yàlla yi dara. Waaye ngeen nangul ma laa ci jublu. Binduma leen ngeen yokk sama nguur, wala ngeen bu ngeen ko defut muy wàññi ci, mu may wàññi dara. Waaye nun sunu jaamoo Yàlla wala nu góorgóorlu ñun, loolee ñun lay jariñ. Kon ñu gën a góorgóorlu ci weer wu tedd bi. Ñu ngi baalu ñëpp xaq, ndax dama ne woon damay nuyoo rek. Weer wu tedd la, nañ ci gën a soññu ci bëccëg yi. Ma li ñuy wax rek, bañ koo def sawmul aam, ndax dafa am sawmul xaas ak sawmul xawaas, xawaas ak sawmul aam. Sawmul aamatu naas mooy aamatu naas, nit ñëpp yi def rek, li nga xam ne gone mën na ko. Sa doom ji bu xëyee bañ a lekk ba jant bi so, góorgóorlu, ñoom Murtala Saaliwu noonu, bu dog jotee nga lekk, mu lekk rek. Mu kallaf nag moo xam ne mu kallaf la, xam Yàlla, xam yonent bi, xam dayo koor, war naa woo jomb di woor ni nga xam ne doomam ji toll ci 7 at ak 6 at ni lay woore. Ndax loolu mooy sawmul xaas, mooy ñaari faratay koor yi, yéene ne damaa fas yéene woor, bañ a lekk, bañ a naan ak lépp luy dog koor ba jant bi so. Boo ko defee am nga koor. Waaye nag nit ko mu kallaf war naa jombale boppam loolu. Fexe ba la nga xam ne mooy cër yi, juróom-ñaari cër yi nag, nga góorgóorlu ci ñoom itam, ba nga xamee ni biir bi dara du ci dugg, ñoom itam nga fexe ba góorgóorlu dara du ci dugg ci loo xam ne day wàññi koor gi, du ko yàq, waaye da koy wàññi. Kooku mooy sawmul xaas. Xawaas, xawaas moom jafe na, mooy téye sa xol bi ba doo ci xalaat lenn loo xam ne day gàkk wala muy lu jaaduwut.
Loolu am nañu ko Yàlla jagleel, ku fa mën a àgg moo gën, waaye yombut. Waaye nag geneen gi ci des nag moom ba romb gone yeeg jigéen ñi moom, mukallaf mu nekk war na koo man. Yal nañ ko Yàlla jàppale, mooy sunu cër yi, ñu téye sunu làmmiñ, téye sunu nopp, téye sunuy bët, téye sunuy tànk, sunu pëy, sunuy loxo, lépp ñu téye ko ci lépp loo xam ne sunu borom da koo aaye, muy lu ñu sib wala rawatina muy lu ñu xaraamal. Yal nañu Yàlla dimbali, yal nañu Yàlla gën a jàppale. Jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziyaare waat sëriñ bi. Jërëjëf sëriñ Mafari. Bismillah, su ko defee nga kàddu ay kàddu, su ko defee ñaanal ñu ñu mën a yeewi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Yéen waa daayira Douala ci Cameroun, ci kër Sëñ Tuubaa yi. Siyaar bi ñu ngi ci jiital imam mi. Wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah, sa kàddu yi rafet na lool, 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 fa tabarakallah. Yàlla nañu Yàlla may ak dégg ak topp. Xanaa de liñ leen di ñaax mooy ñu gën a góorgóorlu rek, gën a doon benn, ndax loolu la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgg ci ñun, te Sëñ Tuubaa it loolu la bëgg ci ñun. Boo doon benn gi mooy kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Kenn ku ne na ngay xoolee, na ngay bañee ñu wuññi sa ayib, na nga bañ ko wuññi ayib bi jàmbur. Te jaamu Yàlla gi ñuy def it, ñu fas ci jaamu Yàlla bu wér, yoo xam ne si nii ne buñ ne la woon tey jii boo wooree ñu jox la million, na nga sàmmonte àq ya, nga sàmm ko, li Yàlla fay mu ëpp loolu. Ndax sunu borom ko li mu wax ci koor maa koy fayal sama bopp dafa rëy lool, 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 lool. Te li ñu rëccoon ci ay rëcc rëcc li yëpp mën nañ ko dabu ci weeru koor wi. Maanaam di jàng alxuraan bëccëg gi, guddi gi ñuy naafila, noonu la Sëñ Tuubaa indee. Te di dimbalee ngir jëmmi Yàlla, ndax weeru koor kat nga leel ci nit, doonte xaru tàndarma la, tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll. Tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll. Kon ñu gën a góorgóorlu te it fonk julli juróom, ndax Sëñ Tuubaa kat dane julli ni mu ko mën a misaalee ci doomu aadama, nit ki mën ngaa dagg tànk yi muy dox, nga dagg loxo yi muy dox, waaye boo daggee bopp bi mu dee. Nit de mën naa bañ a natt asaka doon ab jullit, mën naa bañ a woor doon ab jullit, mën naa bañ a dem Màkka doon ab jullit, waaye nee na bu ñàkkee julli rek nekkatul ab jullit. Lii Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon rawatina weer wi ñu nekk, weeru promotion la, boo defee benn ñu fay la 10 wala ñu fay la 100, kon nañ ci gën a góorgóorlu ñun ñëpp, gën a wéetal Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Te bu tax bu koor gi jàll rek maanaam ñu fàtte loolu, déedéet. Bu koor gi jàllee niñ meloon ci koor gi nañ ci gën a góorgóorlu, ndax fañ jëm kat dara du fa doy. Te àllaaxira kat nangut yóbbaale, yóbbante la nangu. Da ngay yóbbante rek boo demee fekk ko fa, waaye kenn du yóbbaale dara. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant waa daayira bi yëpp rek. Fa tabarakallah, oustaz, sa kàddu yi rafet na lool. Amul lenn luñ ci mën a teg daal, waaye ñu ngi leen di ñaax daal, di ñaax suñu bopp daal. Ñu gën a góorgóorlu rek ci bennoo, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, te ñu fonk suñu waajur, na suñu waajur yi. Ndax Sëñ Tuubaa kat dane nit day mënta am lu gën ngërëmul waajuram. Ndaxte kenn ku ne ku xool sa bopp, sa njaboot, mu nekk xale bu ndaw, fa nga jaara moom jaara ba mu nekk magum jëmm, nga xool ko ni ko sa waajur jaare ci yow. Kon nag ñu gën a fonk waajur yi. Tukki nag taxut nit soppeeku ci ko am jom, ndaxte jom mooy tukki, waaye fulla ak fayda mooy ñibbi. Waaye ñuy bàyyi xel ñañ bàyyi gannaaw, ndaxte ku tukki ku ne am na ñu ne siiw nga am lu ne gàññ ba ñibbisi. Am na ñu naan, ah, du fa amee dara, day taxawal rek. Waaye que ñu fexe ba ña naan du am dara, day taxawaalu, ñooñu bu ñu am ndam mukk. Waaye ñay xaye si nii ñu ngi ne siiw ñu am teraanga ba ñibbi jàmm salaam fekk suñu njaboot, ñu gën a góorgóorlu ci ñooñu. Te bañ a nekk cim réew rek topp waa réew ma, déedéet. Man réew yu bari yi may dem de gis ña nga xam si daanaka waa réew ma lañ def royukaay, topp leen, fañ mujj baaxut de. Waaye ki xam si ne nga xam liggéey rek, ñëw wàcc toog sa kër, bu daayira jotee nga dem daayira, doo di kenn du la dimbi, yaay dimbalee. Ndax Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal kat, ñi mut bor daa am ak pay. Man ngay sonn ci daayira bi lool, sonn lool ba ñëpp yërëm la, Sëñ Tuubaa xëy xëy xëpp la xéwal bu kenn xamut, li ñu naan fii kulli hiin man laa yahtasib, loo xam si ni kenn du ko fooge. Ñaan kii de barki démb nangam nangam nangam, fekk la nga doon jëf lañ la fay. Sëñ Tuubaa loo yeew yeew mënu ko nax, waaye loo dofe dofe du la nax. Loolu moom ñëpp dégg nañ ko. Kon ñu gën a góorgóorlu doon benn te fonk daayira bii, xam mooy toolu àllarba. Xam nga bu njëkk Dañ daan dem ca àll ba ŋàbb gopp di bayli sëñ bi. Léegi loolu amatul ndax tukki bi jamono changé na. Waaye daayira la ñu war a fonk di joxe addiya bu wér ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ko woowuñu ñun, ñoo ñëw jaayanteeg moom nekk yow lañ yaakaar àddina ak àllaaxira. Moom ñëwuñu kaay leen yaakaar ma àddina ak àllaaxira, déedéet. Daa nekk ci yoon di dem rek, ñu dab ko nekk yow lañ yaakaar, mu ne ci ñëw leen dem. Waaye bu Sëñ Tuubaa jaaree ni jëm Sénégal, nga jaar ni jëm Gabon, du ngeen daje mukk. Te Sëñ Tuubaa ku dem ba Mayumba ak Lambaréné gis lam daj fañ ki dencoon, lam fa daj, ñun ak bu doon 100, maanaam benn bi rek nga asakaal ko, dajuñu ko. Kon ñu gën a góorgóorlu ci Sëñ Tuubaa, bañ a nax suñu bopp, di jaamu Yàlla bu wér, di liggéey bu wér, di jàng xasida bu wér, di joxe addiya bu wér. Ki fi Sëñ Tuubaa teg muy suñ jëwriñ, Sëñ Tuubaa ne leetar bu ne ca kam jóge la présenté. Sëñ Tuubaa ko wax de. Man mi bu ma la bindoon leetar, leetar bi sama jëmm ji la présenté. Kon kiñ ne kii mooy Sëñ Tuubaa, moom moo fi nekk Sëñ Tuubaa, nañ ko xoolee Sëñ Tuubaa, jox ko cër, ndax loolu maanaam loolu la Sëñ Tuubaa wax. Te ñuy wormaalante ngir jëmmi Yàlla. Sëñ Tuubaa ne bu leen nekk di ayibalante, yaakaar naa mi ngi ko wax ci axiru samaan, wala ngeen nekk di weerante, déedéet. Mu ne bu garabu xëy na sa bët nga xool salgu ko ci bëtu jàmbur, déedéet. Kenn ku ne sa ayib na la doy walis ayib jàmbur. Kon daal kàddu yi daal nañ koy male foofu, waaye ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm daal.
Jërëjëf Ndiaye.
Jasaakumulaahu xayran. Lépp lu ñu fi def, Yàlla na Yàlla nangu ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf rek. Jasaakumulaahu xayran.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.